Dal Nokia, dal Tonnerre, moo koy dal incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg incha Allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay lamba, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, di ko nuyu moom ak capitaine Mame Babacar. Tey nag ñu ngi fii ci Dalifort, ñëw si champion. Gannaaw nag ba ñu waree waxtaan ak moom yàgg na, mais liñ naan rek tey la ko Yàlla dogal. Bien vrai que nag temps bi demeewul noonu, ndax mi ci am benn préparation bu garaaw, xam naa sax après nañ si ñëw, mais di ko nuyu bu baax a baax. Tey fi ñuy defee émission bi, mu Yaya Shop, nekk xale boo xam te ni macha Allah lu mu jaayul baaxul. Tey man moo ma génnee fii ci casquette bi, t-shirt bi, lépp moom la. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Tey moom sponsorisé Yaya Shop. Numéro téléphone bi nag dina jàll léegi, suma cadreur dina ko jàllale la. Comme que nee ngeen casquette yi, ah ñu commencé ci casquette yi rek gën koo wéyale. Moussa Ndoye tamit Yaya Shop moo ko solo la, maa ngi lay ziar.
Man maa ngi ziar bu baax a baax Fatma Dia, maa ngi lay ziar di la wax ni ahlan wa sahlan, soyez le bienvenu, parce que di nuyu àdduna yëpp nag, monde entier, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu suma kilifa yi, di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk ay leeram ak bépp kilifa diine bu nekk si àdduna bi, yàlla na Yàlla guddul sa fan, wéral leen ñoom ñëpp nag, kulluhum nag, bàyyiwuma kenn, këru diine yëpp nag. Mais di ziarat bu baax a baax Yaraax bi ma dëkk, bi nga xam fa laa dëkk, Yaraax suma Yaraax, je suis fier d'être Yaraax. Waa di nuyu waa Hann Bel-Air Sport, surtout waa Hann Bel-Air Sport, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu suma entraîneur rek, suma président yeeg ñoom ñëpp, muy Aliou Sarr, Mama Sow, Souleymane Diaw, Père Ngouda, Ablaye Wade, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar. Di ziar yaa Sok, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Gis nga moo ñëw, mooy génn fi yëpp, yaa moo ko def. Waaw, yaa Sok moo génn fi daal, moo ma defal lii.
Casquette yu nice.
Casquette yu nice yëpp yaa Sok la. Di nuyu Mansour Dioum, Bili, sama nijaay Moussa yi, ñoom nijaay Daado, ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, ah bàyyiwuma kenn. Di nuyu ñëpp nag, kulluhum, ku lim juum, lim samay rakk yeeg sama xarit yeeg ñëpp. Di ñaan Yàlla na Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Coupe du monde bi ñu jëm, yàlla na Yàlla def ñu jël ko si barke Yonent bi. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf Fatma.
Moussa, ci lu mu nekk?
Waaw, maa ngi nii nekkoon ci sama bopp. Bi ma paree nag, mooy li ma wax, kuy dem ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon.
Dellu fa nga jóge woon?
Waaw, mooy fi ma jóge woon, mooy que dama dellu si samay mbokk. Musuma dugg samay mbokk nag, mais ñoom dañoo toog réunion famille ni pourquoi pas dañoo am lu ñu defoon rek, doon mos xool. Mais nag Moussa, bu ñu ko bàyyee noonu du ñu arrangé, nañ récupérer Moussa. Ñoom nag ñoo récupérer Moussa, sama famille yëpp nag. Famille bi nag dafa yaatu, xarit a ngi si, mbokkaa ngi si, doomu ndey a ngi si, doomu baay a ngi si, ñëpp a ngi si. Ak sama wàllu cosaan ak aada yëpp ñoo dajaloo waxtaan potum biir nekk, def la ñuy def ni ah dafa am lu ñu soxla si Moussa ak lu ñu namm si Moussa. Kon loolu la ñuy bëgg mu demaat. Ñu tey ma dëxëñ ma, moo tax bu nit Moussa wax combat sax ma xaw la sofantal wala dara. Waaw, loolu moo taxoon. Mais dem naa ba ñu pare si man, ba ñu ma xaw nañ pare si yow, mais dañ lay may nga am loo defe ji ci sa bopp. Boo demee ba ñëw ñu àggale.
Dinañ ci ñëw. Moussa Ndoye dafa mel ni ba mu jógee ci combat ak Sa Thiès ba tey, defaru mi day defaru. Su ma juumul, ndax gis nañ à chaque fois dañ naan Moussa Ndoye bu da ngay lëlu ji, Moussa Ndoye mi ci sa yaram dafa am lu ci nekk, wala sa combat ak Sa Thiès ba tey am na feebar bu ñu dugg déggoon ci Moussa Ndoye, loolu lan la?
Waaw, non, du combat bi nag moo tax ma feebar, parce que mooy li ma wax rek, combat Sa Thiès Moussa Ndoye, mystique feeñu fa. Parce que gaa nag ku mystique jàpp doo fecc, doo neex, doo lii. Ba man maa doxal sama bopp ñëw, amul benn problème. Mais dafa amoon blessure ba nga xam dafa newoon si man si combat bi. Mooy tax xam nga nit boo daanoo rek wax blessure rek naan moo day colomotif, mais blessure bu newoon si man la, si sama yaram, du rein, du muscle, du yax, du genou, du dara. Muscle bu newoon si man la bu ibbeeku woon, muy déchirure, metti woon nag, ma doon ko faj, mais faj nañ ko ba Yàlla def na tane na, parce que déchirure récupération la laaj, ñu récupérer def li ñuy def. Bi ñu paree nag, ah Moussa Ndoye nekk si yaramam, mooy que dama Yàlla daf maa suturaal, ma toogoon fii 8 ans daanu ma, léegi dama bëgg toogaat 10 ans daanu ma.
Da nga bëgg a toogaat?
10 ans yu ma dul daanu.
Kon Moussa Ndoye instant bi dafa pare.
Loolu laay ñaan Yàlla, toogaat 10 ans yaa nga xam ne du ma laal suuf.
Te yaa ngi ci.
Te maa ngi si.
Ñu gis ni Am yaa ngi doon entraîné, gars yi ñu ngi ñëw ci yow di waxtaan ak yow, mais dañuy gis ni benn combat kese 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 la gars yi focalisé woon, yow ak Diène Kaïré. Gis nañ promoteur yi ñëw nañ di dugg di génn, ñëw di dugg di génn. Moussa Ndoye bañoon na ne ku ma fayoon 150 millions du ma bëri ak moom. Ñu gis ni Moussa Ndoye defaat beneen recul ne pare naa pour jël Diène Kaïré. Ñu gis ni ñu bari nañ sa combat ak Diène Kaïré ba muy ñor dëgg dëgg dëgg, boobu Moussa bëggul woon. Xale bi dalaa jàkko jàppoon mystiquement, wala boobu da nga ko doon cenc, wala da nga ko doon yeeru, lu xewoon?
Waaw, man kilifa laay doxee. Man Moussa moo ma sama bopp damay doxee, lépp lu may def kilifa laa koy defee, parce que man bi Diène Kaïré ne Moussa Ndoye laa soxla, dama am ay kilifa. Toog naa samay kilifa ni ma boo jëlee Diène Kaïré, yow ko sa yaay demee sat doo moromam ci làmb. Mais làmb damante la. Yàlla dogal ñu dem ba ñoom ñu toog gis ni Moussa Ndoye mu ngi si lu mu war a nekk, pourquoi pas, comme mi ngi toog bëriwul te bëre mooy métier am, na bëre. Ñun ma loo xalaat ma leen Diène Kaïré nañu ñu bëre. Mais après, pour l'instant nii soxla ma Diène Kaïré, non, parce que xamu tax man mënu ma wax di waxat, parce que Diène dafa taxawoon ni Moussa Ndoye, Moussa Ndoye ñi nañ ma jox Diène. Mais pourquoi pas bi mu nee nañ jox Diène ba léegi amul kenn ko defaat sorti ni Moussa li di wax si comme waxuñu si nag.
Kon promoteur yi def ñu benn jéego.
Non, promoteur jéego yi ñu doon def, man li may wax Abdou Diaw nag, waxuma ko pour nag mu tëgg combat bi. Baba Diaw bokk na ma baal, waxuma ko pour mu tëgg combat bi wala waxuma ko pour dara. Gis naa ko sax mu def si soleil ni ku bëgg ku jën tëgg Diène Kaïré ma jox la xaalis.
Waaw, ku tëgg Diène Kaïré comme puisque moom mënu koo tëgg.
Waaw. Waaw.
Ndax mais ku ko tëgg pare na pour jox la.
Waaw, bi mu waxee loolu am na ku ko woo, sama benn xarit bu ko woo ni ko Moussa Ndoye yow sax boo bëggee nañ ko bëre Iba Mar.
Lu wax ni?
Barki yonent bi, c'est télé laay wax.
Ok, yow kon da ngay soog a pare ci Diène wala?
Non, pare naa si bu yàgg.
Man da ngay soog a pare ci Diène, est-ce que nekkul tey Moussa temps yooyu nag Diène doon na ñëpp naan Diène Moussa, Diène Moussa, booy bi nag dafa kii woon xamante ne booy dafa nekk au top nag, dafa xew.
Xam nga, waaw, d'accord, non, moom dama koy wax ni champion la. Tëlewul bëre, ñàkkul bëre, xam na bëre te mën na làmb. Wax dëgg yàlla, yàlla rek a tax may wax. Champion bu mag la, parce que doomu champion champion lay doon. Waaw, doomu gaynde gaynde lay doon. Loolu dama koy nangul. Man loolu moom du ma ki ñaanu ma nekkul si man ba nit li mu mën ma ne de mënu ko. Tey bu ñu doon bëree bu ñu waxee ma leen champion la, mais puisque fi ñu toll nii tembe tembe tembe, pare naa, pare wu ma pour jën, bàyyi war naa ko.
Ah, Moussa Ndoye bàyyi waat nga ko.
Waaw, bàyyi Non, ba nii may waxee yow nii.
Da ngaa xool xanaa ñu ne baaxaatu. Da ngaa xool combat bi ñu ne la baaxul.
Xooluma si musique, xooluma si dara. Sama yenn sëriñ yi, wallahi azim, jël Diène Kaïré moo leen gënal.
Mais est-ce que tamit Moussa, ñu gis ni yow, est-ce que nekku ni li la xaw a gën a tardé mooy, xam nga léegi làmb gars yi dañuy jël ci benn mbër rek focaliser ko ci nit. Gis nañ ni sa combat ak Diène Kaïré, même Diène Kaïré loolu daf ko xaw a tardeel que ni Moussa Ndoye Diène Kaïré, Diène Kaïré Moussa Ndoye, est-ce que loolu tamit amul lu mu leen tardé?
Dafa am lu ma gis la nga xam ni.
Falaa bëgg a jëw.
Waaw, dafa am lu ma gis la nga xam boo ko seetaanee, dafa mel ni Diène Kaïré bu bëre ak Moussa Ndoye du bëre.
Moussa Ndoye tamit bëri Diène Kaïré du bëri.
Non.
Non, c'est que comme lamb quoi, ñoo dem ba
Waaw, làmb ñoo focaliser si loolu. Moom ñoom dañ ci wàlle wala ñoom dañ cee jàppale ñoom. Te man mun naa ma ko ay adversaire lañ may tegal fi ñu toll nii.
Mais tamit Diène Kaïré laajoon nañ ko mu ne Moussa Ndoye tamit même bu bëggul bëri amul problème, am na yenn adversaire yi fi nekk.
Ok, moom déggal ma la, moom jàmbaar la, mais combat boobu man amatuma si kii quoi, amatuma si feeling pour jël ko wala dara. Dinañ bëri nag, waxati naa.
Waxoon nga ma ko.
Dinañ bëri nag.
Yéen ñaar.
Waaw, mais jotagul.
Yaa Diène Kaïré seen combat jotoon?
Jotagul.
Mais jotoon na.
Mais yàqu dañaat na.
Mu deñaat.
Waaw, man de dama am ay kilifa, li ma samay kilifa wax loolu laay def.
Gëm naa ne Diène dafa am fu mu la dugal ba tey, loolu tax combat.
Waaw, loolu garaawul.
Amul fu mu la.
Non, loolu garaawul, loolu garaawul. Xam nga nit instant yi nii nit ñemewul ndamu, parce que yàlla rek moom ndamu. Mais wallahi alhamdulilahi rabbil alamin ci tous les plans nag.
Moussa Ndoye pare na de.
Waaw, sant yàlla.
Bu ñu jógee ci loolu, yaa ngi koy wax, bien vrai que ne wax dëgg yàlla amagoo combat, mais ku bëree daan ne jox leen ma Moussa Ndoye. Tey boo toogee à chaque fois jox ma Moussa Ndoye, jox ma Moussa Ndoye, loolu lu muy def si?
Su damay xam ni man kon maa ngi ci làmb ba léegi, damay xam ne maa ngi ci làmb de, ñëgu ma ci làmb de. Ku bëri ni jox leen ma Moussa Ndoye tey jii, poulain bu bëri ba nga xam ne leer na amagul 1 million si làmb sax, li may wax mooy jox la Moussa Ndoye. Loolu daf may fàttali ni que man dama am cër si làmb. Tey ñun dañ doon rêvé di bëri naan Balla Gaye la ñu war a bëreel wala Modou Lo wala Eumeu Sène wala kenn kenn, ma lay nuyu au passage, xam nga. Mais tey loolu noonu suñu fierté la que ñun bëri booy di bëri di ma laaj. Man boo booy bëri laajee yenn ñi dañ ci xaw a mer, mais damay wax ni leen c'est normal parce que lamb dabante la. Mais booy ñëwaguñu nag, mais nañ sant yàlla si li ñuy def ni aw ma leen lu ma leen siy mere. Ku bëre, mais ku ma war a bëreel naa bëri yow, ku ma war a bëreel du ma bëre ak yow. Waaw, mais parce que dafa am la nga xam ni xëy na yow balaa nga si dugg man maa si dugg.
Alliance bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool, dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal, Kapsin Zambala bi la, baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal, ngay palaxu noonu.
Li dal Nokia dal Tonnerre moo koy dal incha allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia daan Tonnerre te yow laa ciy teg incha allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.